Bismillahi barke Borom Tuubaa. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi ziyaar mbokk yi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen balu xaq tey bal ak ñépp, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla nañu boole jéggal ci barkeb Seyxul Xadim, waaye nangul ñu sunu liggéey. Li may njëkk a tàmbalee nag mooy mastawu leen coono yi nga xam ne démb ba tey jii yéen a ngi koy toggoo, rawatina nag jataay bii du nekk nga xam ne yàggaay gi jéggi na dayo te ay mag rekk nekk fi, waaye nag muy jataay boo xam ne Yàlla ay kese la, fees dell ko yiw, Yàlla bu ci dara neen. Mu mel ne xaw na ma luum ndax kàddu yi fi jiitu daanaka teg ci ay kàddu matu ko woon. Daa fekk na nag lu toll ne jëf ji ngeen jëf ci ab rëyaay, Yàlla rek tax ngeen def ko. Képp koo xam ne ànd nañu ak yow defal la ko, bu àdduna bépp waxoon ba bàyyi yow say wax moom daa war, donte jërëjëf dong lay doon. Moo tax maa ngi tàmbalee samay wax nag ci sant ak ziyaara boo xam ne Yàlla lañ ciy jiital, ndax lépp moom la. Noo ngi koy sant, noo ngi koy gërëm. Sëñ Abdou Khadre daa waxoon ne jàmbaar amul, kuñ dimbali moo am, dimbali nag Yàlla koy def. Lii nii wa man nasru illa min indillahi. Kon nañ xam ne lépp ndimbalal Yàlla la. Ndimbal loolu muy dimbali nag te ma bokk koog yéen, noo ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax, ndax lee mu dolli ñu la in shakartum la azidannakum. Nuy sant itam sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom la Yàlla tànn joxañ ko. Amul kenn kenn ku am maqaamam am dara ci Yàlla jël ci moom. Kon nag bu ñu amee tawfiix yi la ko Yàlla jox ñu séddu ca, moom war nañ koo sant. Waaye ñuy sant nag Seexul Xadiim, ndax luñ am ci yonent bi rek ci moom la jaar. Moom nag cant gi ñu koy sant amul ab yamukaay, ndax fam jaar Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi def ko li mu ko def, defal ko li mu ko def, kenn mun ko fa jaar. Moo tax ku dul nun ñeewuñu ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ndax sëriñ bi lépp nag tawfiixi suñu borom la, ndax yonent bi nangul ko ak liggéeyal ko mooy tax a jot ci li mu yor. Ku ca am dara looloo tax nga am ko ca. Waaye li tax sëñ bi am tawfiix, sëñ bi moom yonent bi ci boppam moo sàkk ci boromam, sëñ bi ñëw nekk ab liggéeykat, loolu moom tawfiix xam na. Kenn ku dul moom nag yaa jóg bëgg yonent bi, jóg di ko liggéeyal ba yonent bi gërëm la, defal lam la defal. Kon ki bëgg ak kiñ bëgg bokkuñ. Raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu. Loola garaatu sëñ Bàmba la, Yàlla ko fa jagleel. Nun nag nu am sëñ Tuubaa. Kon.
Kon jërëjëf Borom Tuubaa. Moo tax fu mënta àgg amut, kun mënta raw amut, ndax sëñ bi. Bu ñuy wax ci sëñ bi da ngay defee ne dañoo fàtte Rasulullahi, fekk fàttewuñ, dañoo nekk ci biiram moo tax. Kon Sëñ Tuubaa moom yi di séddale, waaye ñu séddu ca. Kon ni itam Sëñ Tuubaa war nañu ko sant, ndax lii lépp moom la. Sëñ Fall daa waxoon ne Sëñ Tuubaa de feneen fu mu nekkoon ñu takk fekk ko fa. Kon bu ñu ko Yàlla joxee dañ ko war a téye. Sëñ Tuubaa moomu nag mooy sama diggante ak yéen, foofu laa jëm si. Kon noo ngi sant Borom Tuubaa, di sant sunuy wayjur. Su ma waxee wayjur yi nag ca maam Yàlla lay tàmbalee ba ci nijaay yi, ndax wayjur yi bu ñu leen fekkoon doon leneen lu ay murit boo yeexee loolu la ñuy doon, ndax ca la ñuy nàmpatal. Waaye ndokk bi ñu leen fekkee nag ñu doon ay murit saadix yoo xam ne nag dañ koo jëf ba sëñ bi sédd leen. Ndax kat am na ñu nekk di ay murit waaye seen maam sédduwul, sëñ bi séddu ko, waaye teewul ñu am seeni cër ñoom. Kon loola su tawfiix yi sunu maam Yàlla war nañ leen ko sante, ndax tey bu ñu fekkutoon sëñ bi sédd leen dañuy jóg nag di fas yéene liggéey ngir sëñ bi séddu ñu. Waaye bu ñu fekkee ñoom ñu séddu te lañ séddoon nañ sédd ba noppi doogul suñu cëri bopp, loolu day doon moo nu may li ñu am nii. Kon maam yooyee nangaloon Sëriñ Tuubaa ñaqal ko, amuñu seen fay. Yàlla na mu leen Yàlla fay, fayal ñu it way jur yi. Ndax dama koy wax sama rakk yi, yi ma bokkal baay ak yi ma bokkalul baay yépp, ne leen suñu way jur yi nan leen fonk, nan leen ñaanal, ndax amuñu seen fay. Ndax ban nuy bëggloo li ñuy bëggloo di ñu ko wutloo xamuñu woon dara. Suñu ko defutoon maa ngi ma ngi mii ñooy France laay jàng képp nag, xam leen mbaa sax boo yeexee du ma xam dara, waaye xam nañ la gën ñu yóbbu ma ca daara ja boole maag mag mu Yàlla gërëm ba ma gimmee ba xàmmee fekk ñu def ci man li ñu def ci man, góorgóorlu nag moo ci des. Kon ki la fàggul loola mënatoo ko fay. Suñu bàyyi woon duñ tane kenn, waaye dañ ñoo waajal. Ki la waajal ba nga am na nga am nag, soo wëlbatikoo di ko jël mbagg wala nga bëgg ko def morom, dangaa dof. Dañuy wax naan ka dox sa digg la bon sab sa nga xas na la raw dootoo ko séen a fa jot. Ñoom foofu la ñu féete. Kon day ñaan suñu borom bàyyi leen fi, muy sëñ Amar Jaañ mi nga xam ne fii la yendu coono bi muy toggoo ngir ñun dañ ko ci sax yërëm, waaye ñeewantuñu ak bëgg noo gunge tax na fu nekk danañu fa fekk. Te noonu la mel mook sëñ Njaga Jaañ al imam tey ak bay sëñ Moor. Xëy na jotadi ak wéra digg yaram moo tax ñëw nu, waaye la muy jotadi jotadi fii ne yónnee na ab xaalis lu ma sax addiya, yónnee na maanaam xaalis bu bari jox ko ma jaar mu andil ma ko. Man ko dangay xool lii rek bii coon kenn tegu leen. Kon nga gis ne ñoom nit ñu ñeewante ak nit ñuy jàppale. Kon noonu fu nu toog bala ñoo wax dara ñoom lañuy njëkk a tudd, seedeel leen, ndax ñoom ba ñuy doon liñ doon, di mat liñ mat, mel niñ mel, nekk fi nekk, def lañ def, boobu ñun xamuñ fu nekk. Moo tax seen tawfiix ci leen Yàlla rafaatale lii. Kon noo ngi ñaan Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi te sàmmal nu leen, yàgg noo gunge. Dama leen wax ne leen yéen toog rek dañuy ñaan ngeen war a def, ndax dañ leen bëgg a sakkanal, dañ leen a soxla. Ñoom nag nanguwuñu toog, ndax ci loolu lañ leen nàmpatal. Kon noo ngi sant seen way jur ya, muy sëñ Mbay Jaañ ak sëñ Mut Jaañ Daaray Kaamil. Man nag damay wax ne sëñ Mut Jaañ moom, man moom rek laa xam, moom dong laa am itam nag, moom képp itam laay waxtaan, ndax mënu ma waxtaan ci keneen, ndax nu ma mel moom. Sëñ Amar dafa maa jur, waaye sëñ Mut Jaañ moo ma defar. Sama dund gépp dama ko jox addiya. Loolu keroog bu mu wàccee liggéey lay doog a tumaranke ci àdduna, ma yëg ne man wéet naa fi mu toll nii, xamatuma fu ma jëm.
Diir xaal dikkal moom ma yëg ne suñu borom kat ndekete kii dafa ma doon daa noppi ci man moo tax ma doog a dem ba ma. Ma ne ko nag des sama dund lu ma fi defalati Yàlla jox naa ko addi sëñ Modou Diagne, ndax nu ma mel moom lu ma xam ci Sëñ Tuubaa moom. Yéen tam lu ngeen jariñoo ci man sant nañ ko sëñ Modou Diagne, ndax xamu leen keneen ku ko fekk ci man. Tuubaa lañ ma andi woon, Tuubaa la jógewaan ñibbi si Njaañ, demaatuma feneen. Waaye nag def na ci man pas-pas boo xam ne ak ndimbal loo xam ne kanam lay jëm waaye du deltu ginnaaw. Fas naa yéen ndimbal loolu itam dama koy liggéeyal Sëñ Tuubaa waaye dama ko fay. Yéen ñi nag la ma Sëñ Tuubaa boole. Kon maa ngi sant sama kilifa yooyu yi ngir bañ a gàtt guddal nag, dama naan njabootu Maam Ndiaga Fatim gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, sant naa leen. Sama bokki bopp yi sant naa leen, ndax tey bis bi ku fi ñëw xam nga ne samay bokk seetaanuñ ma ci genn wet nag. Moo tax sama xol dafa sedd. Bis bii nii mu amee képp laa ko bëggee woon. Bu ma bëggoon mu yëngatu dana yëngatu, waaye ñun yëngatu ñoo tax a jóg. Man naa bëgg lu pasteefu sell doon Yàlla kese, ñi ko moom nekk ca te moom la am tey. Nii nag mooy doxee ba fa suñu borom bëgg na mu àgg fa. Kon nag ndokk bi ngeen ko ànd ak ni ma sant sama bokki bopp yi, samay mag, samay rakk, samay nijaay, samay bàyyiloo, samay tànta, noonu laa sant itam sama njabootu bopp. Ndax neex na di liggéeyal Sëñ Tuubaa, geesu gis sa njaboot ñu gën laa nangoo liggéeyal Sëñ Tuubaa, muy soxna yi, muy doom yi, ba ci xale yi tànk yi sax su ma leen gisee damay gis cawarte gi ñu am ci bëgg Sëñ Bàmba ak nangoo liggéey. Yaay Moussa, loolu ak maa neex. Buñ ko bëggatoon mënu ma ci dara, du tax man maa liggéeyal Sëñ Tuubaa di, waaye dana metti ci man. Waaye ki ci gën a tuuti moo la gën a sawar ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon Yàlla na ma leen Yàlla fayal ñoom itam, ndax noppal nañ ma ci lépp. May sant nag doomu Njaay gépp laa Njaay, awma seen fay. Fu ma nekk fekk nañ ma fa, lu ma nekk ànd nañ ceeg man. Fii ne bëri na ñu fi teew, kenn laa ci loxo, dañ ko dégg rek xam ne seen yëpp. Man moo tax sama woote du ma, ndax mu duggee ci yëgle damay juum. Ka nga war a gën a yëgal kooku ngay faat bu dajee kenn ma sëñ Mor waxuma ko, tàmm nañ ko léegi, man yëgle ma fi mu toll nii. Waaye ku dégg yëg sëñ Mor xam nga sëñ Mor moom yaa ci jiitu. Kon loolu yi maa ngi leen ciy sant, maa ngi leen ciy gërëm, maa ngi ñaan lépp lu ma amee ci Sëñ Tuubaa Yàlla naa ko bokk ak yéen, ndax fu ma amee ndam ci Sëñ Tuubaa rek yéen la. Damay wax ne ak maa bëgg bu ma fekk Njaay, ndax xam naa ku ma fekk danga ma nawloo. Nit nag Sëñ Tuubaa daa wax naan bu nee baax na dana ndax bokk yaa ko wax, ndax su ma demoon feneen ñu wax sama mbaax te ku ñëw Njaay doo ko fa dégg, dana ma rusloo. Kon te sama mbaax gi ngeen di wax ci man ci yéen la nekk, dama koy wax. Dama naan waa Njaañ bu dee lebal naa leen it, bu ma fayee wis nañ ma, man xam naa loolu. Waaye nag bàyyi naa leen Sëñ Tuubaa. May sant nag barab bii nga xam ne fii la lii xewe, muy Lansar. Di teg cant googu ci loxol sëñ Moustapha Sarr mi nga xam ne moo fi toogal sëñ Bassirou Sarr tamit ko sëkk. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Daaw bi ma koy tàmbali samay rakk laa yebal ñu fekk ko Tuubaa xaddama waxtaan ceeg moom, ndax loolu mooy Yàlla ak moom. Su ma ñëwoon def ko fi itam dem da koy rafetlu képp du ci wax dara, waaye kon joxuma ko cër bi moom. Moo tax ma ne leen ndokk bi mu nekkul Lansar, ndax boo fekk Lansar itam day mel jege gi la, waaye bu nekkee xaddam ba mu xam ne loolu moo ñu itteel, dana xam ne lim doon ci Lansar xam nañ ko, waaye lim doon ci ñun itam xam nañ ko. Waaye moom itam la ko ci war def na ko, ndax mbégte moom ca wane ak xarbaax yam ca def xam naa ne ko mat na lim doon. Barke boobu nag moom topp. Kon noo ngi koy ñaanal Yàlla na yàgg ci Lansar, nu yàgg ànd ak moom nag di fi defal sëñ Bassirou Sarr lu mu gërëm, mboolem ak ay rakkam ak sët sëñ Bassirou Sarr yëpp. Ni ko Amar waxee rek, fu mu tuddee sëñ Moustapha tudd sëñ Lansar bi ngeen dëkkandoo, tudd nañ ñëpp. Loolu nag ci loxo Baye Cheikh Mbodj lañ koy jox, lañ koy teg, ndax yaay suñu bunt ci ñoom. Sëñ Laat Sarr itam mënu su ko ñàkk bañ a tudd, ndax barki démb dem naa fa, nee naa ko da ngay ndaw de, waaye ndaw ñu mag lu mag ñi nawloo ko, ndax da ngaa tege ci aw yoon. Yoon wi nga tege nag moo tax man ma sopp la donte maay sa mag.
Dama lay ñaanal nag barkeb sëñ Bassirou Sarr ak barkeb sëñ sang nga bool ko sa barke sa bopp lépp naa la topp. Loolu la koy maye mooy jëf te yaa ngi ca. Tey jii andi na fi teraanga ju rëy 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 te loolu noo ko waroon a yóbbu. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal. Di sant itam ñi ñu dëkkal ni ko Amar waxe, ndax yonent bi daa waxoon ne aljaaru xabla daari, bala ngay wut kër na nga wut dëkkandoo ba noppi. Waaye soxna ma Awa Ñang mii, sëñ ma Ndumbe bàyyi laa saar neex nañoo dëkkal de. Suñ ñeenti kër yi de xamewuñ ko, bu guddee kër yëpp ay gan fay fanaan, bëccëg bi kër yëpp ay gan fay dal, ñoom ñëpp suñu jëm fii la ñuy yenn ànd ak ñun fi liggéey. Loolu rafet na, Yàlla noonu leen Yàlla fayal. Sama xol sedd na ci ñoom ñëpp. Kon Baye Cheikh, yow du ma la sant, waaye cant gi sa loxo laa koy teg. Moom itam noonu la fi ànd ak njabootam ñëpp ñëw yenn si fi barki dem ba na ngeen noppaluwuñ. Kon mboolem ku dëkk Lansar ñu ngi leen sant, ñu ngi leen di gërëm, xame leen liggéey bi seen liggéey la. Ndax sëñ Bassirou Sarr kat dañ koy wooyee jaamu borom Tuubaa, nangul borom Tuubaa moo ko waral. Kon fii ku fi ñëw di fi liggéeyal sëñ Tuubaa dafa fi lu kéemaane. May sant nag samay xarit ak samay wëllëre yoo xam ne du ma lim, ndax ku lim da ngay jóg, waaye bépp képp koo xam ne sa diggante ak sëñ Mor xam nga la fa nekk ba mu jaral la, na la wóor ne li nga teewee ci sama mbir, sama bët bii tege na ci fi jàpp naa ko. Jëmm ji nag moom danaa ko présenté, ndax yéen ñi ànd ak man da ngeen ko xamagut, waaye moom Njaañ laa ko bëgg a présenté. Kabiru Sekk la tudd, bëgg Sëriñ Tuubaa mi ngi nii, moo ko soxnaam ak njabootam ak njabootam gépp la àndal teew si fi tey ji te ak a xat ci ñoom. Xamuñu woon sax kër gi, te xam naa ñoom bis bii nii niñ ci xate man xam naa ko, moo tax nañ def bu fekk ma fii daf maa yéem lool. Bisub sëñ Bamba boobu ñuy def Njaañ mbasee bu ngeen gis mu sol ko, moom mii moom a ko xotti, daf koy xotti jox la loo ko ñawloo, te nee na bu ko benn taalibe bi nangu ci man nañ ma ko bàyyee. Waaye sëñ Mor kenn du ko jam naa ne ren la retraité ci tubaab bi, wax naa ko Maram Mbeng soxnaam, dama ne ko na ma ko tubaab bi bàyyee noonu léegi, naa teg ko loxo muy du sonn te am lu ëpp la ma am ci tubaab bi. Loolu laa ko digoon, agsi nañ ci kanamu nit ñi la sama mbooloo laa koy waxee ba su agsi su amee ñu xam ne am na. Loolu nag sëñ Tuubaa dong laa ci yaakaar, man sëñ Bamba dong laa am. Lii Pape Sène wax ci bëccëg ba ñii ñu ko doon wax naan xam nga lan sa taalibe tubaab ba, maa ko taalibe sëñ Tuubaa, ndax man sëñ Tuubaa dong laa ko boole woon. Man mii ñuy wax naan maa ko dimbali, maa ngi ba na ngeen maa ngi ngir moo xam ne ba na ngeen jaaxal na ma fu ma jaar ba mu sotti. Soo maay faj aajo sama bopp laa njëkk faj aajo, waaye nag xam naa ne sëñ Tuubaa moom ànd naag man, loolu natt lépp natt lépp ma. Kon su ma tuddee Kabiru nag waxaale naa képp kuy ab xarit ak soppe, comme nag kii moom mboolem dañ ko xamut, dama bëgg ñu xam ko, waaye nee naa ko bisu Njaañ saa bu la Yàlla defee nga fekk ko foofee laa lay wane nag. Waaye ku bëgg Sëriñ Tuubaa di ci jëf te du ci boole wax, waaye ànd ak soxna su baax nag su ko ciy gunge, yal na Yàlla lafal cat. May sant nag sama yaay Faal yi nag ak sama baay Faal yi, ndax ñoom maay ñoom ñooy man. Nee naa ñoom fu ma geesoo gis leen lu ne ñu mën naa ko song Sëriñ Tuubaa. Man moom sëñ Bamba jaral na ma, waaye man wóor na ma ni ñoom jaral naa leen. Waaye fa sant yam fa laa tàmbalee ak yéen. Damay wax ne sama diggante ak ñoom ku ma ci xool rek danga ma mere. Ñoom sama diggante ku leen ci xool da ngay defe ne leneen la, waaye sëñ Bamba dong la. Fii ne cant ga bu jàllee bu ñëwaatee laay dajewaat ak ñoom, saa bu ñu dajee ci liggéey sëñ Tuubaa la. Te defe naa ne fii ne saa bu ne maa ngi wéet ak ñoom di leen conseillé ko wax déedéet, sëñ Tuubaa képp laa leen bàyyi moo leen di gunge. La ñuy defe ko wax xawma ci dara, waaye fu ma leen xool, fu ma wéete gestu leen rek gis ne génn sëñ Tuubaa fenn. Man ne alhamdulilahi rabbil alamin. Moo tax bu leen sëñ Tuubaa dimbali du ma ko yëg, waaye bis dana ñëw day Njaañ gépp toog xam ne ki ngeen àndal naxu leen. Loolu moom du sax lu may laam-laam, waaye nag Yàlla na ma leen Yàlla fayal. Waxoon naa leen ko de, yàgg na noonu liggéey Sëñ Tuubaa, waaye suñu màggalu Kazu Rajab ren gii nee na wër na bëtin képp la.
Moom maa ko téye sama bopp, bàyyiwuma ko kenn. Ay wax laa ci boole, moo tax woowuma kenn. Kii ci bokk moom dana ñëw, kii xamu woon dana ko teew, keneen noonu, keneen noonu. Waaye nag li ma ci bëgg moom Sëñ Bamba defal na moo tax bëri na ñu ma tàggu, ma leen xaar leen fekk jotaay bi yéene rek, waaye ku yow ko it baax na. Kon wax ji su ma bëggee mu gàtt du mën a gàtt ndax jëf ji moo rëy, waaye jataay bi it moo ko laaj ak waxtu wi, ndax dama xam li ngeen jànkonteel, xam may li may jànkonteel, waaye Sëriñ Tuubaa jar na ko. Atum ren jii samam at la, seenum at la, samam at la, seenum at la. Ndax bañ jógee cant ak léegi fi ñu jaar xam ngeen ko, liñ ko daj xam ngeen ko, mission bi mi ngi bëgg a jeex, waaye fu ma ci geesoo gis naa ne lu ñëw jàll na te rafet. Ñi koy gis defe naa da ngeen denc ay millions wala da ngay def nangam nangam nangam, déedéet, waaye yéen xam ngeen li xew. Waaye damay wax rek ne leen daal jamono xat na ci ñëpp, man xam naa ko, waaye xat na ci man ndax xam naa ko, waaye liggéey suñu Bàmba moom doo xam xataayu jamono, waaye bépp liggéey bu ñëw rek Yàlla suturaal na ma ba jàll na. Seen cere yaa ngi ne def ngeen ko mën a ko doog ñëw màggal si. Kon dañoo war a sant Yàlla bi Sëñ Tuubaa mayee lu ñu ko mën a defal, ndax Sëñ Tuubaa laa doon liggéeyal ba samay moroom raw ma. Sëñ Sidi Mbàkke nee na ab nopp du ko dégg, bët du ko gis. May wax ne Yàlla bu la bëggee dimbali da lay xiir ci nga di ko jaam. Sëñ Tuubaa bu la bëggee jariñ da lay xiir ci nga liggéeyal. Yéen ak yéen a ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon bu leen sikk sàkkatin Sëñ Tuubaa dana leen jariñ. Lii Pape Sène di wax njariñ loo xam ne Sëñ Tuubaa moo leen ko indi tey agsi ak yeneen yoo xam ne moom xamu ko. Man nag waxoon naa leen ay wax ànduma ko génn, damay xaar ba jëf jot ngeen seen ba tege ci rek. Waaye biir na ma ni mu wóor na tey jii man sëñ Mor Diagne maa toog di wax la ma wóor na li ñu Tuubaa fàggu danañu fekk Njaañ maa ngeen ñu bokk ak waa Njaañ gépp amat may nattal. Gis naa ko Sëriñ Tuubaa. Kon nañ jàpp ci Sëriñ Tuubaa te bañ koo yemaleeg dara. Sëriñ bi daa wax ne ni saxaaba yi def yonent bi bu ñu ko ko defoon mu defal ñoo xam ne lu raw la yonent bi defoon saxaaba yi, te ñàkk ko defoon gis na nam leen def. Kon nu itam nañ ko def noonu. Sëñ Tuubaa nag liggéeyal ko mooy bëgg na ko li mu bëgg. Sëñ bi Yàlla la bëgg ak yonent bi képp, boolewu ca leneen. Leneen lañ ci boole alal Yàlla lay doon, Alxuraan ak nangam ak nangam, waaye Yàlla ak yonent bi képp la bëgg. Ñoom képp itam doon wut. Kon képp koo xam ne da ngaa bëgg Sëñ Tuubaa faaw ngay bëgg Yàlla, bëgg yonent bi ci dugg. Suñ ko defee ñu ngi dimbali Sëñ Tuubaa. Te saa bu ma leen xoolee ci loolu laa leen mosuma leen xool mukk bëgg leen lu neexul Yàlla. Maanaam Sëñ Tuubaa ji ngeen di wax su ngeen ci àndoon ak ay jaaxal maa ngi yéen duñ sori. Waaye dama leen xool ba xam ne li ngeen wax ci Sëriñ Tuubaa su ngeen jëfee Sëñ Tuubaa kontaan. Loolu mooy murid sadiq. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne murid dëgg yombul. La yombee nga wax ne am murid laa te doo am murid. Yéen nag Yàlla musal na leen ci loolu, muy soxna yi muy góor Yàlla yi. Loolu nag nañ ci sax ba faw. Maa ngi sant képp koo xamante ni si suñu liggéey bii nii doon nga ci dara, nga nekk ci réew mi mbaa nga nekk bitim réew, ngay góor mbaa ngay jigéen, ngay xarit mbaa ngay ab sopp, ngay mbokk mbaa ngay keneen. Ndax man liggéeyal Sëriñ Tuubaa laa am. Ndax damay wax ñun moom lañ doon, doonuñu leneen. Jàngale Alxuraan, liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ku génn ci Sëriñ mu jaay Sëriñ Bay dara du ko def. Kon leneen lu nu naawee lu dul lool rek wàcc nañ suñu yoon. Ndokk nag ba nga xam ne loolu ku ñëw fekk ñu ci. Kon noo ngi ñaan Sëriñ Tuubaa dollee teg ci yéen loxo. Noo ngi ñaan suñu jataay bii Yàlla nañ fajug aajo ci noonu, waaye doon faju aajo ci mboolem jullit ñi ci barkeb Seexul Xadiim. Yàlla bu nu cat jiitu, Yàlla bu seytaane xam suñu liggéey. May beral ak cant nag soxna Ndey Faama Loum ak i bokkam. Naa leen ko seedeel ndax tey damaa yëg ne lii nii ab cër la ci Sëñ Fallu. Te man ba may am ab cër ci Sëñ Fallu Di ko yëg sama jëmm, xaw ma woon Ndey Faam. Sànq Galas Ndiaye mi koy seede naan sëñ Modou sa bis bii lu tax mu yéem ma ba nga ma naan am sëñ Fallu laa ba ak léegi man na 20 at booba maa nga ca kër Isaa di jàng, xaw ma woon sax ne waaye booba saa bu kafa ju juwee sama xel dem ci ndax bi ma demee ba nga koy màggal man sëñ Modou mi la ma waxoon dëgg la man xam nga booba la ma yëgoon ba di ko wax mënu ma ko woon leeral. Soo ko waxee ku gàttum xel day def na ngay woote walaay ak sëñ Fallu, fekk déedéet, sëñ Fallu ci jëmm daa am, sëñ Fallu ci max naa am. Booba sëñ Fallu ci max naa laa doon junj. Bis bii nii sëñ Fallu mu ko sédd ci boppam, waaye ci Ndey Faama lu mu la ko jaarale ndax damaa jóge Màkk mu ganale ma ngan googa safar juddoo ca safar ju dem ba far agsi fii moom itam muy soppi sëñ Fallu. Kon sëñ bi sëñ Fallu léppam nii la. Man kon am nañ tawfiix, moo tax bis bi lépp lu ñu ci def dañ ko jox addi Seydina Muhammad ak sëñ Fallu. Ndax bi corona bi ñëwee ba arrêté ko te boo ko yëkkatiwaat daa doon sëñ Buxaari nee noonu lu baax de fu ne la baaxee, waaye Tuubaa la gën a sakkan te am nañ kër Tuubaa te màggal Kazu Rajab ñun ñëpp dañuy dem. Kon nag léegi bis bi nañ ko yóbbu ci Kazu Rajab noppal waa Njaañ ñi noppal suñu bopp. Mu ne man sax de moo ma ci daxal ndax man kas ba muy tàmbali di sonn ci Kazu Rajab boobu sëyagul ak man. May itam ba may tàmbali di liggéey ci Kazu Rajab boobu xamaguma ko. Kon moo tax suñu borom jaarale ko ci moom, kon Yàlla dara du asaar. Mu mel nag waxtu bi daa jot bunt bi daal di feeñ. Kon bis bii nii Sëriñ Tuubaa moo nu ci liggéey la, waaye nag samay bokk laa ko àndal ak samay soppe. Waaye nañ jàpp ne fu bis di àgg dana fa àgg, li xew ci bis dana ci xew. Kon maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla lafal leen cat. Li ma wax rek, su ma bëggee lim damay jóg, ndax mboolem bis bi bëccëg bi ñi fi teew ku ma ci xool sama bopp laay gis. Yàlla xam na moo waral mbégte mi. Bi ñuy añ wër nañ ñëpp fenn fu ne ba ña ci waañ wa ma gis ñëpp a ngi xewlu, sama xol set, man ma suur, xam ne lii rek laa bëggoon. Ndax ki nga woo yaay buuram, waaye saa bu la wuysee mooy sa buur. Rawatina nag sa doon sa kilifa nag, doon sa kilifa nag wuysee la, kon kooku da nga ko war a jaamu. Moo tax nangu maa toog. Kon sama xol sedd na. Lii laa bëggoon, nee leen bis daal li ma ci bëgg mooy bernde yéen a mat, na fa Alxuraan feeñ ak xasida, ñu def ko addi bu fi leen am ak waxtaan soññee, defe naa leen nekku fi. Kon amee naa ko ni ma ko bëggoon. Yàlla nañ fekke waat déwén te tal ko. Ma di leen seedeel nag ne suñ jotaayu tey bi buñ fi jógee yokkute moom fi lay tàmbalee. Boo xam ne bu ñu toogaatee fii déwén man du ma ko wax, yéen a jël micro bi ñëw seedeel ma ko. La ma leen daan wax nag, lépp lu ma leen di wax xaarum ba toog ci banque bi doo leen ko wax. Dama ci wax ak sama borom ba mu jox ma ci garanti ma doog ko wax. Am na loo xam ne moom sëñu mu ko wax, waaye biir na ma daal fii ma toog di wax ak yéen, incha allahu taala bu ñu fi toogaatee déwén yéen a jël micro bi ne ma sëñ bi di lii ak lii ak lii ak lii. Loolu képp laa leen def, mooy sama cant ci yéen. Lebal ngeen bor boo xam ne bala maa tëdd nelaw dama leen ko fay insha allahu taala. Defal ngeen ma lu ngeen man, defal ngeen ma lu ngeen mën, Sëñ Tuubaa rek tax. May def naa lu ma man, def naa lu ma mën, Sëñ Tuubaa rek tax. Kon Sëñ Tuubaa dana ma fay leen. Sëriñ bi dafa génn di julli ji fajar, fekk seex su mag si demoon taxani matt mi ñu koy taalale ba ñëw fekk mu fatu, mu toog di ko xaar far nelaw. Sëñ Mbàkke Penn la yaakaar naa bi mu duggee ci jàkk ci doom mu yee leen ci jàkk bi ginnaaw daal leen ñu ko ñun de dañoo indi woon matt mi nga war a kiyee, fekk ngay dal ñu mun a dem ba ko fi te joxuñ la ko, ñoom nan la fa xaar ba ngay julli si. Mun a ne leen war na de def ngeen lu baax te Yàlla rek tax, waaye def ngeen ko fu ko mat a def, boo xam ne kenn du ko fa def mu naax saay. Kooku mooy Sëriñ Tuubaa. Yéen itam seen jëf tey jii ak ya ko jiitu woon ne leen wóor na def ngeen ko ci Sëriñ Tuubaa, waaye Sëriñ Tuubaa nangu na ko. Maa ngi ñaan ci màggug Yàlla ak tedd nga Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak dara Seex Ahmadu Bamba, lépp loo xam ne seen jafe-jafe la ak samay jafe-jafe Yàlla na ko Yàlla teggi.
Xéwal Sëñ Tuubaa yii nag nga xam ne kum na foox ci yow moom dootoo jaaxle àdduna àllaxira, Yàlla nooy daj ñun ñëpp ci daraja Maam Cheikh Ibrahima Fall. Diggante ci suba ak léegi li fi jaar ci ay kilifa ak ay bokk ak ay jàngkat ay nangam, sëñ bi loolu doy na waar. Te lépp rek maanaam sagal sama jëmm ji moo tax. Kon su ma jëlee micro bi war na maa wax a wax a wax ba nga xam ne da ngeen xam ne sant naa, ndax damay wax ne ñaar moom ku ci wax wax la ku mer ak ku bég. Xëy na ku mer day wax lu ñaaw, kii di wax lu neex rek, waaye kenn kii li may wax ni ba mu ëppee yàgg na. Waaye li sama xol ci cant mënuma koo génne, waaye Yàlla laa koy seedaloo. Maa ngi leen di baal xaq bu baax nag, di baal ak ñëpp, di leen wax ne luñ sant Yàlla doyut, ndax boole gi ñu boole ak Sëriñ Tuubaa, ndam lu ñu am moo na ko may, ndimbal lu ñu am moo na ko may. May jeexale kàddu gi nag ci diggante Lansar ak Njaañeen, ba tax ñu xam ne kon suñu jotaay bii nu am nii tey ci Lansar dafa yell, waaye du kiimaan. Sëñ affaire dañ maa nettali gor boo xam ne sëñ Fall da koo santoon sëñ Mbay Jaañ ak maam Sëriñ Sarr Touba Bogo, gor Touba Bogo ba. Nee na sëñ Mbay ñëw ak mbooloo mu bari, nga xam ne sëñ Mbay bu daan jóg njàmbur gépp ànd ak moom, mu day maam Sëriñ Sarr. Nee na ñu liggéey gor ba ba mu jeex, maam Sëriñ Sarr ne ko ah sëñ Mbay di yow sa taalibe yii sa mbooloo mi de moom yéen na ma jàmbaar lañ lool, yow foo ànd ak ñoom da nga ci Sëñ Tuubaa, koo dajul Sëñ Tuubaa da nga, koo dajul Sëñ Tuubaa da nga ko daan ndax ñoom. Mu ne ko ah Sarr de wax nga dëgg, waaye mbooloo mi li muy bari bari soo doon xool sama taalibe njébal matuñu fukk, yi yëpp ay soppe lañ ak wëllëre rek. Wax jooju nag moo ma daaneel. Ma ne ko sëñ Xaafiya man de kon loolu sëñ Bay rafaatal na ko. Man ko léegi sëñ Bamba bii nga gis de ñi ma ko àndal samay taalibe njébal ñoo ci gën a néew, ay soppi ko wëllëre rek. Ma ko tàmbalee ci Bass Mbàkke mii, taalibe sëñ Modou Fatou Khary la, waaye maa ëppal sëñ Modou Fatou Khary. Abdoulaye Niang mii taalibe sëñ Maam Thierno, waaye maa ëppal waa Maam Thierno. Man na ko toppal mbooloo mi ba mu jeex. Fu ma amee ci sëñ Tuubaa ndam rek ña ma ko may ay soppeeku wëllëre wëllëre la. Kon ñu xam ne lii ñu am nii, ndax ñaar ña ko séqoon mooy maam Serigne Sarr, mooy wëju sëñ Bassirou Sarr mu sëñ Tuubaa Sarr, ak sëñ Mbaye Diagne mooy wëju sëñ Amar Diagne mi fi yenn mu juróom. Ma def lii ci Lansar ànd ko samay soppi ak samay wëllëre. Kon waxi maam Serigne Sarr mu jël Sarr kon dafa nekkoon jógu fi. Loolu kon day wan yéen ñii itam ànd ak man, ma ànd ak yéen, du yéen du man, mag ñaa ko fàggu. Loolu nag daf ñuy dolli pas-pas, xam ne ñoom seen fàgguteef dara du ci yàqu. Kon Yàlla na ma leen fi Yàlla bàyyil, waaye may itam Yàlla na ma fi Yàlla bàyyi ngir yéen. Te sëñ Amsatu Yàlla na ko Yàlla bàyyi suñu kanam ba may wax naan ma maag yow dana ànd liggéeyal sëñ Tuubaa, boo xaw ma woon ne danaa liggéeyal sëñ Tuubaa. Ndekete boobu maag yéen ñu ànd liggéey ba kon sëñ Tuubaa ma liggéeyloo, yéen itam sëñ Tuubaa leen liggéeyloo di. Moo tax ma ne saa bu ngeen man leen saa bu ngeen déggee sëñ Mor Xaadimu Asnal Xadim, xam ne yéen ñëpp ay xaadim ay xudaamu Asnal Xadim ngeen. Daa tolloog man képp may jëwriñ, man ne ko ndax quartier bu demee ci xare def jaloore, su ñëwee équipe ba moo def jaloore, waaye ndam la Sénégal gépp koy moom. Kon bu doon man donga du ma sottal dara, waaye yéen ñi laxasaayu topp maanaam darma lu ma joxoon ngeen dagg, lu ma am yéen. May soññaat sama bopp nag di leen soññi ci kàddu goo xam ne yàgg ngeen ko dégg ci man, man loolu mooy sama pas-pas. Keroog ba ma déggee si wax ne ëllëg yow ma xiyaam ba nit ak jinne teew, Yàlla day dajale ñëpp wax ne yow ma nadduhu kulla unaasin bi imaamihim. Daa wax ne su boobaa nag yonent yi njëkkoon kenn ku ne boo ñëwee da ngay wax, da ngay nettali say jaloor, tàmbale ko ci Aadama ba ci yonent Yàlla Muhammad. Su mu tuddee yonent Yàlla Muhammad, yonent bi ba lay jóg man xutboom ak taabam yi jiitu woon ak abdaar yi ñoo ñëw def jaloor yi yonent yi daan def. Loolu mooy lim ëppalee yonent yi jiitu. Waaye nag suñu defee ba Sëriñ Tuubaa bu mu tuddee Xaadimu Rasuul, bala Xaadimu Rasuul jóg kàngamam yi ñooy jóg Di def la xutbu yaa ixtaab yi daan def. Ku def keneen ba mu yàgg ñu waa ani ki nga xam ne bu ñu ko tudd ba léegi moom jógagul, ay gars yi rek ñooy def lii. Nee na ndam mbégte moom mi Rasul jóge ci moom nag ndam loolu mu fay am ku bokkul ci ñàkk koy may Sëñ Tuubaa moo la féet fa la yow féetoo ko fenn. Man nag dama bëgg maa sama mbooloo su boobaa ñu bokk ci ña koy may ndam lool. Def naa loolu ba ma leen koy wax ci péncum Njaañ boobu tàmbali goon sax seen bis bi. Man leen loola nag ku ko xalaat ay jëf moo la koy may waaye du ay wax. Boobu seen jëf yi tàmbali ko. Te su ngeen demee ba seen jëf yi ñëpp di ko yéem te lépp nekk Sëñ Tuubaa, yéen waratu leen cee sonn, waratu leen cee tay, xam ne ki leen yónni moo leen soxla. Waaye rek Yàlla nañ ko daj mu daj. Loolu rek laa leen soññ, xam ne loolu mooy suñu pas-pas. Lanu koy may nag mooy jëf. Defe naa ne waxuma la Njaañ waaye tund Njàmbur gépp xam ne yéen ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa. Bu fudul Njàmbur sax xam na. Kon liggéey boobu na seen xel dal. Man nag dongab Sëñ Bàmba laa, waaye maa ngi ci seen kanam, maa ngi ci seen gannaaw. Bu leen tiit dara, bu leen jàq dara. Jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati. Noo ngi santaat mbooloo mépp, di ñaan coono yi ngeen jànkonteel bi ñëw fii, Yàlla bu ci dara neen. Suñu pap seen kàddu yi matale na sëkk. Kàddu yi fi jóg ku ci waxoon rek danga naan mën naa tas jotaay bi. Te ñi waxut li ñu ëmb moo ëpp li ñu wax, li ñu wax fi mu toll nii. Waaye sëñ bee toll noonu. Maa ngi baalu xaq ñëpp, di sàkku ci yéen tam ngeen ñaanal ma sama yéene ci liggéey Sëñ Tuubaa bii ak sama yéene seen jëmm yi Sëñ Tuubaa mottali ma ko. Daraja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi ñaan itam reer bii nga xam ne moom lañ fi togg dafa addi Sëñ Fallu, képp ku ci mos Yàlla na sa yoon alam tara, Yàlla nay sa faju aaju àdduna ak alaaxira. Ndax man akala taxaamal maxfuur xufira lahu lañ wax. Ñam yi moom defe naa ku ci laaj ñu jégal. Moo tax ma bëgg ñu xaar ba fekk jataay bi ñu santante, gërëmante, soññante, noppi nag ñu xéewlu, ba noppi nag ñëpp dem nopp nañ ñu waajalaat ba déwén. Kon su ma wàccee kaddu gi suñ Murtada ñaan gi seen loxo laa koy teg. Maa ngi ñaan lépp lu ngeen ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu ci daraja Seexul Xadiim. Sama xol sedd na guy, bis bi mat na sëkk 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 sëkk. Képp koo ci xam ne tudd ñu sama tur, xamal yaa ëppale ci cant gi ak yëg gi. Li ma leen waxoon rek, li mbooloo muy bari bari tey jii ku ma ci xool sama bopp laay gis. Kon maa ngi santaat waajur yi, di santaat bokk yi, di santaat njaboot gi, di santaat dongo yi, di santaat soppe yi, di santaat wëllëre yi, di santaat yaay faal yi, di santaat baay faal, di gërëmaat ñëpp. Bàyyiwaat naa leen ak borom Tuubaa nag mi nga xam ne lu ma ko mas a bàyyil téyel na ma ko. Jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati. Wa aleykum salaam wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ bi, jërëjëf sëriñ bi. Yal na Yàlla nangu ñaan ñëpp. Ñu fas yéene rek tàllal suñuy loxo, kenn ku ci nekk fa nga toog del wax amin, te fas ci li nga bëgg lépp, suñu borom nangu ñaan. Ñu fekk waat ay ati ati at. Ñaan ku fi ñëw rek, aajo fi indaale rek fasaale ko ci. Waaw, kàttan gi lépp yokk bàyyi mut laa kon. Nan nangu ñaan, tàllal loxo yi.
Nangu leen ñaan tey wax amin. Kenn ku ne fa ci xolam sëñ Mor Diagne Xaadim Ousmane Xaadim, Yàlla na fi yàgg te wér. Amin. Amin.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا مولانا محمد النبي الذي تنحل العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. يا ربنا إن الورى تضرعوا لأوليائك معا ليسرعوا إليك يا رب الورى، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، فكن لنا وجه لنا لطفا وأمنا يا أحد، يا من تعالى.
فضلا وأنت خير الواسعين. وبارك لي بخير صدق وأخرجنا مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. طول لنا حمرنا، صحح لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. يسر بكم جملة المطلوبات ولسق ما فاق مركبات. Lépp lu nu bëgg ci lu baax, Yàlla na ko suñu Borom def. Lépp lu jëm si ci noonu ci lu safaanoo lu baax, Yàlla na ko suñu Borom fël jëm ci keneen ku bokk ci njabootu Sëriñ Tuubaa. Yàlla na suñu Borom dimbali ba am na solo. Yàlla na ko teewee ni ngeen di diwén. Ñaan yi fi Sëriñ Mor ñaan, Yàlla na am. Li mu ëmb, Yàlla na ko imbi. Barke Borom Tuubaa. Te nu muur la ko lépp. Waaw. Ak lépp lu baax lu ngeen xam rek, ñaan leen ko, ndax lu baax du jeex. Waaye sunu mbir yëpp daal, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa féetewoo. Nu it sunu mbir yëpp, Yàlla na ko féetewoo Sëriñ Tuubaa. Barke Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf.